Mbégte di teew fi nga xam ne mooy Touba Darou Ndiayène ci ndigalu suñu jëwriñ sëñ Ibrahima Ndaw, di ndigalu di jëwriñu Touba Kouthiaba ca kanam. Balaa ñuy tàmbali nag, dañuy nuyu kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ci fekk, ñi suñu papa, di suñu nijaay, di suñu bàjjan, di suñu lépp. Di jiital si nuyu bi ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, mooy borom dëkk. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu daayira bi nga xam ne moo ñu dalal, daayira bu Daaru Njaay, nga xam ne daayira yi waa bari na, nee na daayira yi bari na, daayira yi nga xam ne ñoo fi nekk, ñi nekk fii si Daaru Njaayeen. Di nuyu suñu kilifa gi, sëñ Mo Sarr. Ñoo ngi nuyu ñëpp, ku lim juum. Di leen xamal ne tey fii ñu ngi fi teew si turu Touba Kouthiaba ci kanam. Li waral ndaje bi mooy ndaje bi yaatal la, ndaje sottante xalaat la si lu jëm ci li nga xam ne mooy bés bu màgg bi, mooy 18 safar. Ñu koy waajal, kenn ku ne xam na ne bés boobu bu jublusee di nga koy waajal bu baax. Ni ñu koy waajale mooy di wax nit ñi, waxtaan ak nit ñi, saafuwante nit ñi, wax leen naka lañ cey demee ak nan lañ fa war a demee, muy màggal gi nga xam ne mooy màggal Touba, muy ndajem murit, ndajem taalibe, ndajem jullit.
Gërëm ñëpp.
Waaw, damaa ne si réunion.
Di leen baal àq te di leen balu àq. Di wax ci màggal gi rek ay quelques baat, gën a leeral. Comme sëñ bi dafa ne woon ku màggali ba si tukkim ba, jihaar nga, aj nga, umra nga. Màggali la wax de, déglu leen wax yi nee na boo war a yor. Loolu rek laa bëggoon a leeral nit ñi xam ne sëñ bi moo ne ku màggali ba si tukkim ba, jihaar nga, aj nga, umra nga, am nga yool ba.
Jërëjëf jërëjëf.
Wasalaam, foofu lay daaneel sama kaddu.
Wax ji ñu ne ah, mbooloo mi kat Kouthiaba la jógee. Waaye kat koo xam ne boo duggee ci mbooloo wala foo dem wala bërëb boo dem gàcceel mbooloo ma nga jógee, loolu dafa doy waar. Te nga ne kat yow daayira sàngam nga bokk, wala nga ne kuréel sàngam nga bokk, wala nga loolu day xaw a doy waar. Loolu mooy sababu ñu daje fii di leen wax ne ñu ngi waajal safar gi, waaye waajal te loolu moo war a mën a nekk. Kon yéen mbokki jullit yi, mbokki taalib, yéen waa Daaru Njaayeen, ñoo ngi ñëwaat di leen dénku, di leen dénk suñu bopp, di leen wax ne Touba Kouthiaba ñëw na. Képp koo du Birama ko moom, du Njaga ko moom, du Lamina ko moom, du Nijaay Iboo ko moom, du Daaru Njaay na ko moom, du Kouthiaba ko moom. Mbir mi mbirum ñëpp la. Al muridiya lañ wax. Képp koo xam ne am nga xalaat bu rafet, mën nga koy ñëw jàllale, muy si soxna yi, muy suñ papa yi fi toog, muy si ndaw yi fi toog. Képp koo xam ne am nga xalaat bu rafet boo xam ne mën nga koo jàllale, mën ngaa ñëw fii. Su waxukaay bi tëyee tamit, bu la neexee mën na ñëw jottali. Bu ko defee kàddu yi jàll, loolu tamit mën nañ ko, waaw.
Yi fi nekk fépp fu ñu dem, dañuy bëgg kilifa yi accompagner xale yi, ndax tundu ñaan yi mu ngi soppeeku bu baax a baax a baax. Gone yi jàmbaar lañ, gone yaa ngi yëngatu ci wàllu diine bu baax a baax. Gone yëpp ay taalibe lañ, donte kenn ku ne da ngaa am wasila woo xam ne mooy sa wasila, ndax ñun ñi fi nekk ñëpp, kenn ku ne da nga yor wasila, bokkuñ jëm ci benn wasila. Mais Sëñ Tuubaa moo nekk ci kanam, mooy xalifa général. Ñun ñëpp ci moom lañ jublu, mais kenn ku ne am na bànqaas booy jaar, waaye teewul ñun ñëpp ñu ngi ànd, gone yaa ngi ànd di def lu gune yi mbakki mbakki seen xel ñu ngi ci tundu ñaan yi, te gune yi ñoo tax. Ndax tey boo limoon léegi nga lim ay tool yoo xam ne mbakki mbakki ñoo ko moom, ñoo ko sabablu, ñoo ciy yëngu. Kon damaa bëgg mag ñi nañ xam ne seeni doom, seeni sët, seeni jarbaat, seeni rakk ñu ngi góorgóorlu seen kéemtalaay kattan, leen accompagner, dimbale leen, di leen saytu, di leen xool bu baax, di leen nemmeeku, ndax naka su dul noona nga dem seetaani ji ko. Kon soo romboo guni gu nekk ci lu baax, na nga fa dem jaar fa nuyu ko.
Borom dëkk rek moom it mu am yéene.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu ñëpp di kontaan si ndaje. Wax dëgg Yàlla, ndaje mi bañ ko déggee ba léegi dañoo kontaan, parce que tey Yàlla may nañu gan yu baax, gan yu indaale xewal.
Parce que mbiri Sëriñ Tuubaa moom, ku la si woo ku ne gaawal wuyu si ko. Te ñu ngi kontaan si seen ñëw fii nii, teew fii si Daaru Njaayeen. Comme ça li ngeen wax la rek, Touba Daaru Njaayeen, Touba Santhiaba, Touba Daga Paate, dëgg la, mais lépp dañ ko boole mottali ko Kouthiaba. Ñëpp daje foofu noonu, ñu xam ne tey fii la muy dëkk bu mag bi, ñu def ko fa. Loolu dëgg la. Lu may ñaan man sama waay dëkk, bu leen si kenn jiitu. Buñ doonu deuxième nañ nekk, buñ doonu première nañ nekk deuxième. Man loolu laa bëgg. Même lu ñu laajte fii, bëgg naa ñu fii ñu jëlee fi lu takku fii si Daaru Njaayeen, ñu xam ne lii Daaru Njaayeen moo ko def si Touba Kouthiaba. Man loolu mooy sama lépp. Su ma amee rek, man sant naa Yàlla, di sant waaye dëkk bi yom nag, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar la. Di sant sama xale yi nga xam ne ñoo nekk fii si Daaru ne di sos fi ay daayira, ay daayira di ko doxal normal, wax dëgg Yàlla. Di sikar, di def lu ne, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy di ko doxal. Maa ngi leen sant, di leen di gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw fii, indi ñu fii Touba Kouthiaba, fii si Daaru Njaayeen. Ñu ngi leen sant, di leen di gërëm, di gërëm jawriñ yi, gërëm suñu kilifa yëpp. Wasalaam.
Waaw, maa ngi ñëw ndaw di dem di nuyu suñu bàjjan Njombu Ndaw. Ñu ngi koy ziar bu baax, comme ni ko sëñ Ndiaga waxee, dafa nekk koo xam ne kenn la si ñun, ndax fu ñuy déplacé wu, fu ñuy dem ak fu ñu toog, mu ñëw fekk ña fa. Kon loolu tamit ñun dañuy may courage, ndax xale bu taxawee nekk ci yoon, gis mag moo xam ne moo koy gunge, loolu da koy may courage, da koy may mu mën a continuer, ndax loolu dafay encourager, dafay gërëm la. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen ñaanal yéen it wér ak gudd fan, ndax bu ngeen guddee fan rek nekk suñu kanam rek lépp dina baax. Di jàllale nuyoo suñu nijaay mooy Ndaama Ndiaye, ñu ngi koy wax Ibrahima Ndiaye, moom it barkeel na lu am solo. Di nuyu ñëpp, moom tamit nee na dafa xaw a soj, ñu ngi koy ñaanal wér. Lu muy dem ci ay jotaay, waaye jotaay yu mel nii rek ko mën a téye moom. Baye Alaaji moom it kaddu gi.
Ñu ngi siyaare ñëpp, di jégalu ñëpp, di jégal ñëpp, di gën a dëgëral waxi Seydina Ibrahima Ndaw mi ci tout tànk yi. Mais yàlla fi yàgg, sëñ Muntaxa yàlla fi yàgg, ndax Touba buñ ko waxee rek xol yi ñëpp war na tooy, ndax Seexul Xadim daa def loo xam ne adduna lépp da ko defal, te it di wa jaral ak maam Seex wane ba tey ñi mën a dank ceeb di tëdd ci laal yu nooy. Wax dëgg Yàlla jàmbaar neen lool. Kon nag yéen waa Baye kuréel Baye Fall bi, ñu leen sant bu baax, Baye Lamine, te di leen sant it kon te dëgg seen i taxawaay, te lu ngeen yóotu yal na ngeen ko jot, seen i yot yal na bu ngeen jot, ndax fi leen cat ak seen làmmiñ ak Seexul Xadim. Fekk ma di koy teewe, ndax wax dëgg Yàlla njëlbéen gi teewe ma ko, waaye nag li ma ci jot a teewe lu am solo la, mooy tënk bi ñuy tënk ci dem gi ñuy dem Touba, te nga bokk ak ñoom nga indaale ko. Lépp loo fi muy safaan da nga ko yenaat andi rek, kenn du ci jot. Ñu war a xam loolu ñu ñuy dem. Te it li mu wax ci neen lekk rëy lu rëy rëy loo xam liñ am buñ ko xamoon rek, wallahi xasim konoon dinañ gën a yëkkatee ko waat. Ma ne bu ma yeboo ne maanaam weesuwut ñaari fa xel xom sori nañu. Bala ngaa dem boo amul paas doo mën a dem. Su ma ko amoon dinaa dem. Mais ak Yàlla buñ ne tey la, waaye neen bàyyi tool yi dem foofa. Tool yi mën nañ ko ji, bay ko, ñu bañ ko mën a jëriñoo. Ndax bu ñorut doo ko jëriñoo. Fee naa boo demee lépp tawfeex la, da ngay am léegi am ëllëg. Wasalaam.
Si barke Cheikhul Khadim, comme ni mu ko waxee rek, soo demee ba Touba sori la, dem ba Xelxom sori la, ñeen di Xelxom sa tànk yi, ah wallaay boo amul Yàlla da ngaa yaafus rek. Ndax tey bu fekkee da ngaa bëgg a jariñu ne tey bu Xelxom joxe jege woon tool Sëñ Muntaxa ngi fi, bu la neexee barkelu, amoo doole bay barkelu, sa poos am na dara, waaye làmbal looy joxe nga barkelu. Kon li nga waroon a ñàkk Xelxom wala ñàkk ko wala jaaree ko sëñ bi, kon mi ngi fi, am na yoon booy jaar. Kon noonu rek la ko waxee. Kon ñu ngi sant ñëpp, di joxaat kàddu gi ki nga xam ne mooy sëñ Mor. Waaw, ñuy jox kii.
Manta wax lu baax na nga ci maandoo.
Baay Faal yoonu Yàlla la. Bu sa manta wax lu baax na nga ci maandoo.
Wa barakaatu.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, barkeb Abo Rijalullahi bàyyi góor ñi. Ñu ngi nuyu mbokki julli di mbokki taalibe yi, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, di baalu ñëpp ak kaw ba suuf, bàyyiwunu kenn, ñoo ngi baalu ñëpp ak nañu ko ñëpp baal. Ñoo ngi ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Mbacké Balla yàgg fi, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Noonu leen koy ñaanalee jëwrinam ji sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbenn Fall, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, barke maam Seera Fall. Xanaa di sant rek la ñuy def, mooy lan kaddu yi fi jaar yëpp dafa rafet, barke borom Touba. Ñu bég teg ci ndax lan teeru bi ñu fekk fii nii, ndax dalay leer ne nit bu ko mbir yittalee soo ñëwee dëkkam nga koy xam. Nit bu ko mbir yittalee soo ñëwee dëkkam nga koy xam. Kon tey jii fekk nañ fi loo xamante ni la ma waxoon sëñ Càmmat rek, yoonu sëriñ bi amul tànk gannaaw. Nit ki mooy dem ba mu yàgg mu arrière, waaye yoonu sëriñ bi amul tànk gannaaw. Ndax réunion bi ñu def Kouthiaba ak bi ñu def sëñ Càmmat ak bi ñu def fii yëpp a wuute, yëpp a wuute ci tawféex. Kon loolu ak sant la, xam ne yoonu sëriñ bi saa su ne tànki kanam rek la am. Ñun li ñuy wax saa su ne mooy ndaw ñi la ñuy waxal ci lan, ci bëgg sëriñ bi, ci dox jëm ci sëriñ bi, ci jariñu ci sëriñ bi. Loola lu ko waral mooy sëriñ bi dañ cee war a jariñu saa su ne. Màggal gi ñuy wootee, gars yi wax nañ ci lu am solo, mooy lan, dem gi di màggali, jógee fii di màggali, am ay téeméeri màggal te mënoo am changement. Loola barke borom Tuubaa lu nit ki war a xoolaat la. Benn màggal rek daa war a defet jëmmi doomu aadama bi ba bu ñëwee du tala mooy yàlla. Barke maam Seera Fall, lan moo tax ku aji màkka ñu tere la mooy yàlla? Te sëriñ bi loola la woote biir Touba. Képp ku xas ba dem màggali, barke borom Touba, war ngaa defaru defaru goo.